Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokk yi, ñi ngi sant boroom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi jéggalu Yàlla comme ni ko sunu mbokk mi waxee, ci ñenn ci ñun wàcc aw yoon ba yegg ci saaga borom bi tabaraka wa taala. Loolu dugg ci sunuy nopp, muy loo xamante ne démb ba léegi ñi ngi koy naqarlu, munula génn ci sunub xol, ndax ku xam Yàlla ak màggaayam, xam Yàlla ak kàttanam, xam Yàlla ne moo bind asamaan ak suuf ak li ci seen biir ak li ci seen diggante, xam Yàlla ne ñépp moom la ñuy jaamu, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun, xam Yàlla ni moo ñuy rey, moo ñuy dekkal rek lañu fay ñu ëllëg yowmal qiyaama. Ñi doon def lu baax mu dugal leen aljanna, ñi doon def lu bon mu dugal leen sawara. Yàlla moomu nga xamante ne weeru koor wii ñu màng moo ko farataal ci ñun, ñu koy jaamu ci woor ko, ci naafila, ci ñaan, ci jàng ci alxuraan. Yàlla moomu nga xamante ne mboolem xéewal gu ñuy xéewloo ci àdduna, gu feeñ ak gu nëbb, gu ñu xam ak gu ñu xamul, boroom boobu moo ñu koy xéewalal. Wa in ta'uddu nicmatallahi laa tuxsuuha. Boroom bi tabaraka wa taala nga xamante ne bu ñu doon jaay noyyi yi ñuy noyyi, àdduna ak li ci biiram, buñ ko joxe woon, amuñu piréem, amuñu njëgam. Xoolal ñi nga xamante ne ñoo fi faatu bàyyi alal ju bari, te ñooñu seen noyyi yi ñu waroon a noyyi ci àdduna moo jeex. Seen alal ju bari jooju mënuñu caa jënd benn fan bu ñu dundaat ginnaaw li leen Yàlla bindaloon ci ak dund fii ci àdduna. Yàlla moomu la mbokk mi taxaw doyadal ko, toroxal ko, néewal ko, minimiser ko ci wax yoo xamante ne yu ñàkki teggin la, yu ñàkk ab yar la. Li mithli haada yaduubu alqalbu min kamadin in qaala in kaana fi lqalbi islaamun wa imaanu. Wax jooju day seeyal xolu jullit bu gëm Yàlla, day seeyal xolu jullit bu gëm Yàlla ci ak njàqare, ci aw tiis, ci aw naqar woo xamante ne moom lañuy dund démb ba léegi. Waaye loolu lépp ay doomu aadama yoo xamante ne bi ñu déggee wax jooju dañ koo néewal, noppi ca, ba ñu tudd doomu aadama ne ñoom lu ne ñuy bëgg a rey seen bopp, lu ne ñu wax ko, fu ne ñu dugg fa, seen dënn ya jóg. Waaw, ana Yàlla subhanahu wa taala? Lii de mooy la kon shaacir ba doon wax naan: li kulli qatilin naa'ixaatun yanuxnahu wa laysa li diini almuhaymini naa'ixu. Nee na aji ku ñu rey ku nekk, nee na am na ñu taxaw di ko jooy. Képp ku ñu rey rek am na ñu taxaw di ko jooy, waaye diine Yàlla ji ñu ngi koy rey di ko nappaaje guddeeg bëccëg, waaye kenn du ko jooy. Bu ñu tuddee doomu aadama nga taxaw fas yéene joxe sa bakkan, bu ñu doyadalee buur bi subhaanahu wa taala mu mel ne dara xewul. Ana ngëm Yàlla? Te ki nga xamante ne mooy doyadal borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ne dafay woote ak xam Yàlla. Moom mbokki jullit yi, xam Yàlla mooy saaga ko, ndax xam Yàlla mooy jàpp ne Yàlla subhaanahu wa taala mbindeefam yi ñoo ñépp ay Yàlla lañ. Ndax xam Yàlla mooy loo gis ci kaw suuf loola Yàlla la. Ndax xam Yàlla mooy bàyyi may dox nga jàppe leen ay Yàlla. Ndax xam Yàlla mooy yu salte yi ne ci àdduna bi yépp nga jàpp ne loolu Yàlla la. Ndax xam Yàlla mooy yow ci sa bopp da ngay fëgg sa dënn ne man Yàlla la. Xool leen Mbokk mi, ginnaaw bi mu saagaa Yàlla la mu ca teg, nee na wépp melokaan wu ñu saxalal Yàlla rek mbindeef am na ko. Waay waay mbokk yi, ban njuumte moo gën a rëy njuumte lii? Yàlla subhaanahu wa taala melal na boppam ne moo bind. Yow doomu aadama bi, ana lan nga bind? Yàlla subhaanahu wa taala melal na boppam ne mooy rey, mooy dekkal. Yow doomu aadama bi, ndax da nga rey, ndax da nga dekkal? Waaw, su fekkente ne lu Yàlla saxalal boppam saxalal na ko mbindeef yi, Yàlla saxalal na mbindeef yi ne dañuy dee, te gis nañ ne mbindeef yi mel na ñun dee nañ sunu kanam, kon loolu ndax dañ koy saxalal Yàlla? Yow mi fëgg sa dënn ne man maay Yàlla, wala ku la ko jàngal kum mën a doon, bis dana ñëw mu faatu. Kooku nga xamante ne faatu na te doon fëgg dënnam naan maay Yàlla, waaw, ndax Yàlla moom dana faatu? Waaw, kon kiy wax lii, bi muy wax lii, ñi gëm lii, bi ñuy gëm lii, ndax boobu ñi ngi jëfandikoo seen xel? Déedéet, booba seytaane fëkk na leen. Yal nañu Yàlla gindi, yal nañu Yàlla teg ci aw yoon, yal nañu Yàlla musal ci képp koo xamante ne wàcc nga yoonu sunu boroom subhaanahu wa taala. Wallahu almustaan, wallahu almustaan.
Bismillah, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu continuer di laaye biir sunu bopp, di laaye biir sunu mbokki jullit ci njuumte yoo xamante ne ñu ngi koy faral di wax wala ñu koy faral di def. Mbindeefi Yàlla yi daganul ci ab jullit mu wax ne, mu saxalal ne ay doomi Yàlla lañ. Yàlla subhanahu wa taala dafa dàq doom ci moom ci alquran ci ay palaas yu bari. Yàlla dàqal na boppam soxna, dàqal na boppam doom. Bal comme niñ ko waxee woon sànq, Yàlla ni mu dàqale doom boppam daf cee teg ay wax yu rëy. Mbindeefam yu mag yi muy asamaan seeg suuf seeg xeer yi xaw nañoo xotteeku, xaw nañoo màbb bi ay nit waxee ne Yàlla am na doom. Kon daganul ci ab jullit mu ne nangam doomi Yàlla lañ, ak lu mu ca mën a jublu. Waxin woowu ak lu mu ca mën a jublu, waxin woowu daganul, dafa xaram. Te jullit bu mu génn ci saw làmmiñ danga ko war a tuub. Yàlla dafa am doom, bokkul ak Yàlla mooy boroom jaam ñi, wala Yàlla moom ñi ne ci asamaan ak li ne ci suuf lépp Yàllaay boroom. Ah, loolu Yàlla ko wax ci alquran, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Loolu Yàlla subhanahu wa taala, kooku ci melokaani borom bi tabaraka wa taala la bokk. Te ci turam yi dafa cee boole, daf cee bokk mooy ar rabb, rabbul alamin. Kon Yàlla moo moom li ne ci asamaan, moo moom li ne ci suuf, loolu bokkul ak nga saxalal ko doom, bokkul ak nga saxalal ko doom. Kon nañu saxalal Yàlla li mu saxalal boppam, muy moo moom li ne ci asamaan ak li ne ci suuf ak li ne ci seen diggante lépp, Yàllaay boroom. Bokkul ak nga ni Yàlla doomi diw doomi Yàlla lañ. Loolu mooy li nasaraan yi waxoon, te Yàlla subhanahu wa taala ŋàññi leen ci alquran. Kon kooku munoo falsafa, munoo indi ay philosophie ba daganal loolu. Waxin woowu kenn mënu koo jubbanti. Nit bu fekkente ne da nga wax lu jomb ci àqi borom bi tabaraka wa taala, ñu leeralal la, da nga war a tuub dellu gannaaw. Alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Nit bu déggee ay kàddu day xool la ca gën a rafet mu topp ko, dellu gannaaw. Waaye doo bokk ci ñi Yàlla doon wax naan wa ida qiila lahu ittaqillaha axadathu al izzatu bil ithm. Bul nekk ci ñi nga xamante ne buñ leen ne ragal leen Yàlla juum ngeen, axadathu al izzatu bil ithm, day daal di rëy rëylu nuur ca bàkkaar ba nga xamante ne moom la tàbbi woon, du dellu gannaaw. Jukko jooju du jukko ju ñu gërëm, Yàlla da ko ŋàññi ci alquran. Ab jullit bu ne da cee war a bàyyi xel. Kon lu ne fàng kenn du ko jeex. Yàlla subhanahu wa taala dafa dàq ci àqam doom, dafa jomb ngir mu am doom. Te ku ko saxalal doom wax nga la nga xamante ne loolu la nasaraan ya waxoon. Loolu ab jullit da ko war a wattandiku.
Boo tàbbee ci njuumte nag da ngay jéggalu Yàlla, tuub ne dama juum, ndax wax bu wuuteeg alquran rek, yaxu alquran bu leer nañ, Yàlla ŋàññi ñu koy saxalal doom. Wa qaalu ittaxada allahu walada subhaana, ne tudd naa ak sellam. Gaa ñi nee nañ Yàlla am na doom, tudd naa ak sellam moom Yàlla, maanaam sell na, set na wecc ci liñ koy taqal, liñ koy saxalal. Kon naka ngay taxawee ne Yàlla am na doom ba pare bëgg koo justifier? Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala wan dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, mu xiir ñu ci ñu topp ko, wan ñuy caaxaan ba ñu xam ne lii ay caaxaan la, mu xiir ñu ci ñu wan ko gannaaw. Tabbi ci njuumte nag aayul, waaye nag sax ca moom mooy li nga xamante ne moo aay. Kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina attawaabuun, wallahu almustaan.
Bismillah, mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla dotteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñi nga xamante ne ñooy faral di indi ay lënt-lënt mu jëm ci xam borom bi tabaraka wa taala, nekkul ay lënt-lënt yoo xamante ne yu tegu ci xam-xam la, waaye du aay ñu leeral lenn ci lënt-lënt yooyu ngir képp koo xamante ne borom bi tabaraka wa taala namm na ci yow aw yiw, nga xam nan lañuy xamee Yàlla subhanahu wa taala xam gu wér gu tukkee ci Yàlla subhanahu wa taala, moom mi xam boppam, xamle li nit war a xam ci moom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gënoon a xam ñépp Yàlla, naka la xamale nit ñi Yàlla, Yàlla mooy kan. Te xam borom bi tabaraka wa taala du jariñ lenn lu dul nit ki xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moomu moom dong moo yeyoo jaamu, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi moo ko moom. Ndax bu xamee ne Yàlla moo moom lépp, moo bind ñépp, mooy rey ñépp, mooy dekkal ñépp, bu xamee ne Yàlla subhanahu wa taala mbir yépp ci loxoom la ne, kooku day xam ne kon ki melowoo yooyu melokaan moom dong moo yooyu jaamu, mu wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi muy def. Kon xam Yàlla li mu war a jur, wala boog nit ki bu xamee Yàlla xam Yàlla gu wér, li muy jur mooy mu wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Ndax day xam ne Yàlla moomu mu xam te melul ne kenn, melul ne lenn, moom dong mooy ki yeyoo jaamu. Bokk na ci lënt-lënt yooyu nga xamante ne moom la ñuy wax, dañuy wax ne nit ñi dañoo war a xam Yàlla, te xam Yàlla googu ñoom liñ ci jublu mooy nga dem ba yegg ci ne dara amul lu dul Yàlla, dara amul lu dul Yàlla, lépp lu am rek Yàlla la. Bu fekkente ne lii mooy xam Yàlla, bu boobaa ku xame noonu Yàlla xam nga lu ne ba mu des Yàlla. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa saxal ci alquran ni dafa am mbindeef, am ku bind. Yàlla mooy ki bind, lu dul moom mbindeef la. Bu fekkente ne moom aji bind ji danga koo yemaleeg mbindeef yi, bal nga jël mbindeef yi ne moom mooy ki nga xamante ne moom mooy ki bind, moom mooy Yàlla, bu boobaa bokkaale nga bokkaale Yàlla goo xamante ne Abu Jahl ma yaroo woon wala boog mi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka weddi ko, daan ko opposé, daan ko lor ci wax ak ci jëf, yéggul ci bokkaale Yàlla gu tol noonu. Ndax Abu Jahl la muy weddi Yàlla weddi Yàlla yéggul woon ci ne mboolem mbindeef mu am rek, lu am ci àdduna bi loo gis rek loola Yàlla la. Abu Jahl yéggul woon foofu. Kon su fekkente ne ay nit ñi ngi askanoo ci lislaam dem ba yegg foofu, bu boobaa kon mbir mu rëy xew na.
Moo tax nit ñi dañoo war a xam Yàlla. Waaw, nit ñi dañoo war a xam Yàlla, waaye nan la ñuy xame Yàlla? Foofee la mbir mi ne. Nan la ñuy xame Yàlla nag? Moo tax Yàlla wàccee Alquran, moo tax Yàlla wàcc yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xamal nit ñi seen boroom. Waaye du yem ci xamal leen Yàlla, waaye ngir ñu yegg ci li tax Yàlla bind leen. Ginnaaw bi ñu xamee Yàlla, ñu xam ne Yàlla moomu ñu xam moo leen bind, te da leen a bind ngir ñu wéetal ko ci mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi. Ginnaaw biñ ko xamee, xam ne moom dong moo yeyoo jaamu, keneen ak leneen lu dul moom yeyoowul ñu jaamu ko. Mbokk yi, nii la ñuy xamee Yàlla. Kon ku bëgg a xam Yàlla, faaw nga dellu ci Alquranul Karim. Moo tax ñuy wax saa su ne ni xam Yàlla ñaari mbir, ci ñaari mbir lañ koy xamee, mu ñëw ci Alquran ak sunna. Bi ci njëkk mooy al ayatu shar'iyya, mooy laaye yi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala wàccee na ko ci Alquran, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko leeral ci sunna. Faaw nit ki dellu foofa ba xam Yàlla mooy kan, xam Alquran nan la melele Yàlla, lan la wax ci Yàlla. Nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la melele Yàlla, lan la wax ci Yàlla. Nga dégg ko comme na ko saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggee. Bu boobaa da ngay mën a dogu ne xam nga borom bi tabaraka wa taala, ndax noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamale saaba yi Yàlla, mooy mu xamal leen melokaani borom bi tabaraka wa taala ak i turam ak li Yàlla wax ci boppam ci Alquran. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam firil leen ko, wax leen ko ci sunna, ñu xam kan mooy borom bi tabaraka wa taala, xam ne moom dong moo yeyoo jaamu. Alhamdulillah. Waaw, kon noonu la ñuy xamee Yàlla subhanahu wa taala, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy wax kan mooy Yàlla ci laaye yi ne ci Alquran ak firi gi muy firi Alquran ci sunna. Waaye bu fekkente ne xam Yàlla liis ca jublu mooy nit ki tëju di wax ay baat yoo xamante ne yu ca bari xamul lu muy firi, ay baat yoo xamante ne la ca laxasu ay mbir la yu yéeme, mu dem ba nga xamante ne day tàggoog am xelam di wax loo xam ne kenn ñemewu ko woon a wax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ba fëgg ab dënnam ne man maa Yàlla. Kooku bu fekkente ne noonu la ñuy xamee Yàlla subhanahu wa taala, ku xame noonu Yàlla, comme niñ koy waxee, xam nga lu ne ba mu des Yàlla subhanahu wa taala. Yow miy fëgg sa dënn ne yow yaay Yàlla, mbindeef nga, te Yàlla moom moo bind ñépp, kenn bindu ko. Yow miy fëgg sa dënn ne man maay Yàlla, da ngay am ay aajo, da ngay feebar, da ngay faatu, te yooyu yépp jomb na ci àqi borom bi tabaraka wa taala. Yow mi nga xamante ne yow yaay fëgg sa dënn ne maay borom bi tabaraka wa taala, ëllëg yowmal qiyaama borom bi tabaraka wa taala da lay teg ci kanamam di la régler. Kon mboolem luy melokaani borom bi tabaraka wa taala jomb na muy nekk ci mbindeef, jomb na muy nekk ci mbindeef. Waaye bokk na ci lënt-lënt yi nga xamante ne moom la ñuy faral di wax, moo di ne dañ naan laa ilaha illa allah, maanaam baatu laa ilaha illa allah ni ngeen koy firee du noonu. Te ñu bari ci ñoom buñ la waxee ne ni ñuy firee baatu laa ilaha illa allah du noonu, duñ la wax laa ilaha illa allah lu muy firi. Waaye nag du aay ngir ñu wax mbokk yi ñoom nan la ñuy firee baatu laa ilaha illa allah. Ñu bari ci ñoom boo leen firiloo baatu laa ilaha illallah noonu lañ la koy firilee, dañ naan la dara amul, dara amul lu dul Yàlla, dara amul lu dul Yàlla, bi maanaam li am lépp Yàlla la. Lu tax ñu ne la borom bi tabaraka wa taala kat nee na moom mooy ki njëkk, moom mooy ki mujj, moom mooy ki feeñ, moom mooy ki nëbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, moom mi nga xamante ne moo doon wax ne ku wax laa ilaha illa allah mu dëggu ci sab xol nga dem aljanna. Yonent boobu lu jiitu sax yonent bi, alquran ci boppam moo firi laa ilaha illa allah lu muy firi baatu laa ilaha illa allah. Gis nga teqale diggante laa ilaha illa allah ak laa ilaha illa anta ak laa ilaha illa ana, teqale ko ci wàllu maanaa Ak réer mënu koo weesu. Lu tax? Ndax laa ilaha illa allah kooku borom bi tabaraka wa taala mooy wax ne amul benn buur bu yeyoo jaamu, amul benn buur bu yeyoo jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yani laa maabuda bi xaqin illa allah. Danaa ñëw ci baatu buur bi nga xamante ne ñenn ñi dañ naan laa ilaha illa allah baatu buur newu ci, kooku ak réer mënu ko weesu. Danaa ci ñëw. Amul benn buur bu yeyoo jaamu ku dul Yàlla. Lan mooy firi loolu ci alquran? Parce que baatu laa ilaha illallah dafa am ñaari mbir yu ci ne. Mooy baatu laa ilaha illallah dafa saxal, waaye dafa dàq lu jiitu muy saxal. Laa ilaha loolu dafa dàq lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Lépp lu ñuy jaamu, maanaam amul lenn lu yeyoo jaamu. Laa ilaha loolu lay firi, amul lenn lu yeyoo jaamu. Ginnaaw bi mu dàqee loolu lépp lu ñuy jaamu rek yeyoowu ko, mu daal di ciy génne ne illa allah, maanaam Yàlla dong, ba mu des Yàlla dong, moom dong moo yeyoo jaamu. Laa ilaha illallah lii lay firi. Amul dara loo xamante ne yeyoo nañu jaamu ko illa allah, ba mu des buur bi subhanahu wa taala, mu Yàlla moom dong moo yeyoo jaamu. Ana baatu buur, lu tax buñ koy firi ci wolof ñu tudd ci baatu buur? Loolu li ko indi mooy baatu maabuud, parce que laa ilaha illa allah dafa am lu fa arab dindee. Loolu bëgguñu woon sax a dugg ci loolu, ndaxte xóot gi ci wàllu arab jaru ko, waaye ndax ñiñ koy firil ñépp ay wolof lañ. Waaye nañu xam baat bi ci wàllu làkku arab dafa am luñ fa dindee, parce que laa ilaha, laa googu moom la ñuy wax laa allati li nafyil jins, wala boog laa annaafiya lil jins, mooy laa goo xamante ne day dàq lépp luy cosaanu mbir ma ngay bëgg a tudd, dañ ko dàq. Laa ilaha, lépp lu ñuy jaamu yeyoowul ñu jaamu ko, lépp lu ñuy jaamu yeyoowul ñu jaamu ko. Ilaha googu moom mooy ismu laa, parce que laa gi nga xamante ne li nafil jins, fii nag ñiy jàng arab rek lay waxal, dafay liggéey comme li inna di liggéey, dafay nasab ismu ba nga tur wa nga xam ne mooy ñëw gannaawam. Moo tax ñu ne laa ilaha, te kenn neewul laa ilahu, kenn neewul laa ilahi, ñu ne laa ilaha comme li inna di def, comme ni ngay waxee inna Allaha, noonu ngay waxee laa ilaha, mooy ismu bi. Waa léegi xabar ja anamu, dañ koo xadaf ci làkku arab, ñëwul ci xabar jooju anamu, wala boog buñ ko doon indi ngir firi lan la ñuy wax? Am na ñoo xam ne dañ naan la laa ilaha maabudun, wala boog laa ilaha mawjudun, amul jenn Yàlla ju am illa allah, judul Yàlla. Loolu kenn du ko firee noonu, ndax boo firee noonu laa ilaha illallah, boo nee amul jenn Yàlla ju am judul Yàlla, kon bu boobaa xërëm ya waa Màkka doon jaamu, kon ñooñu dañ doon wéetal Yàlla, ndax amul jenn Yàlla ju am judul Yàlla, te yooyu ñoom ay Yàlla lañ ko defoon. Kon firi moomu wérul. Waa ahlu sunna wal jamaa ñëw niñ ko firee mooy laa ilaha xaqun wala laa ilaha bi xaqin illa allah. Ñu ne amul lenn wala kenn ko yeyoo jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Am na leneen loo xamante ne ñi ngi koy jaamu, waaye jaamu googu teguwul ci dëgg, bu dee loola du Yàlla. Waaye Yàlla nag moom mooy ki yeyoo ñu jaamu ko ci dëgg. Loolu mooy firi mu wér ci laa ilaha illa allah. Waa firi moomu lan moo koy tegtale ci alquran? Alquran dafa wax ne dalika bi anna Allaha huwa alxaqu Wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Muy laaya ju leer. Yàlla nee na Yàlla moom mooy dëgg, mooy ki ñuy jaamu ci dëgg. Wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil. Yii yeneen yi gaa yi di jaamu te du Yàlla, loolu mooy ak neen. Laaya jooju mooy firi laa ilaha illa allah. Kon da ngay gis ne laa ilaha illa allah ci jaamu Yàlla yi jaam yi di def la jëm, moo di amul benn Yàlla wala lenn lu ñuy jaamu mu tegu ci dëgg lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla nee na dalika bi anna Allaha huwa alxaq, moom mooy dëgg te it jaamu ko mooy dëgg. Wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil, te yeneen yi gaa yi di jaamu te du Yàlla, loola neen la. Kon laa ilaha mooy wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil, illa allah mooy dalika bi anna Allaha huwa alxaq. Jaamu Yàlla mooy dëgg, leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla ak neen la. Baatu laa ilaha illa allah ngoog, alquran ñëw firi ko. Laaye yi nga xamante ne moo firi laa ilaha illa allah ci alquran bari na, bii ca la bokk. Bokk na ca Yàlla subhanahu wa taala ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budu llah mooy jaamu leen Yàlla dong, mooy illa allah. Wala tushriku bihi shay'a, bu leen ko bokkaale kenn, mooy laa ilaha, bu leen jaamu leneen lu dul Yàlla, ndax keneen ku dul Yàlla yeyowul ñu jaamu ko. Wala tushriku bihi shay'a. Wa'budu llah mooy illa allah, mooy na ngeen jaamu Yàlla rek wéetal ko. Kon boroom bi tabaraka wa taala ci laaya yu limu ci alquran yoo xam ne buñ ko dajale woon ab lim bu mag a mag la, muy firi laa ilaha illa allah. Bokk na ca wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taagut. Yàlla nee na xeet wu ne yónni naa ci ñoom ab yonent boo xam ne bu ñëwee lim leen di jàngal mooy lan? An i'budu llah, na ngeen jaamu Yàlla, yani moom dong, mooy illa allah. Wajtanibu taagut, na ngeen wattandiku jaamu leneen lu dul Yàlla, mooy laa ilaha, bu leen jaamu leneen lu dul Yàlla, ndax leneen lu dul Yàlla yeewewul ñu jaamu ko. Kon laa ilaha illa allah lii lay firi, ay laaya yu bari ci alquran di ko firi. Nga gis ne baatu laa ilaha illa allah, comme niñ ko waxee, dafa am dàq, maanaam dàq leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla, am saxal, mooy saxal ne Yàlla rek moo yeyoo ñu jaamu ko. Loolu laaye yi ñëw ci loolu bari na, te loolu mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla faw nit ki boole dàq leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla, saxal jaamu Yàlla rek. Bu dee da ngaa dàq rek ne amul leneen lu ñuy jaamu, kon boole nga ca Yàlla. Bu dee da ngaa saxal rek ne Yàlla la ñuy jaamu, waaye dàqoo ni kon manees naa jaamu leneen lu dul Yàlla, faw nga dàq leneen lu ñuy jaamu te du Yàlla, ne loola teguwul ci dëgg ak neen la, waaye nga saxal gannaaw ga nga saxal ne Yàlla rek la moo yeyoo ñu jaamu ko. Loolu mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala, waaye loolu mooy firi laa ilaha illa allah. Amma baatu buur bi li ko indi mooy lan? Mooy boo waxee ne laa ilaha, yaani laa maabuuda xaqun illa allah, baatu maabuud mooy baatu ilaah, amul lenn lu ñuy jaamu te ci dëgg, amul benn buur bu yeyoo ñu jaamu ko. Loolu moom la ñuy wax dilaalatu iltizaam wala dilaalatu tadammun. Am na beneen bu ñuy wax dilaalatu mutaabaqa. Ñetti tegtal moo am ci baat yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo. Léeg-léeg nga firi baat boo xamante ne dafay dëppoo ak la ngay firi, loolu nga firi mu dëppoo ak baat ba dafa am luñ tuddee dilaalatu tadammun, mooy li nga firi kat dafa làmboo leneen, dafa làmboo beneen baat. Am loo xam ne moom lañ tuddee dilaalatu iltizaam, mooy li ngay firi boo ko firee faw lii moo cay tukkee. Loolu buñ ko doon wax ci laa ilaha illallah mooy lan? Bu ñu waxee ne amul benn buur bu yeyoo jaamu, lu tax ñu ne buur? Ndax ki ñuy jaamu kooku faw moo war a moom lépp, ku moomul lépp yeyoo woo ñu jaamu la.
Moo tax Yàlla mooy buur. Moo tax maabud boo ko firi woon ki nga xam ne mooy buur wala ki nga xam ne moom la ñuy jaamu, yépp wér na. Ndax ilaah bu fekkente ne moom la ñuy jaamu, kon moo moom lépp. Ndax ku moomul lépp rek, kon buñ ko jaamoo yeyoowul ñu jaamu ko. Moo tax Yàlla mi nga xam ne moo yeyoo ñu jaamu ko, kon mooy buur. Mooy buur mooy lan? Mooy moo moom lépp. Rabbu kulli shay, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran, mooy boroom lépp, moo tax mu yeyoo ñu jaamu ko. Waaw, dilalatu iltizam mooy lan? Loolu moom lañ tuddee dilalatu tadammun, dafay làmboo loolu. Dilalatu iltizam mooy lan? Moo di ne su fekkente ne jaamu nga boroom bi tabaraka wa taala, wala boog su fekkee ne dangaa saxal ne Yàlla mooy ki ñuy jaamu, kon de moom Yàlla am na ay melokaan yoo xamante ne kenn melul ne moom. Ndax ki yeyoo ñu jaamu ko, kooku yelzamu mu am ay melokaan yoo xam ne keneen ku dul moom yoru ko. Loolu muy lu sew a sew ci xam-xam loo xamante ne pour ñu firi ko ci làkk wolof sax dafay xaw a jafe. Kon liñ bëgg a wax mooy buñ ne Yàlla mooy, buñ ne ki yeyoo jaamu, kooku xamal ne mooy buur bi moom lépp. Ndax buur bi moom lépp moom dong moo yeyoo jaamu. Bu fekkente ne moomul, bu boobaa yeyoowul ñu jaamu ko. Loolu moo indi baatu buur ci bu ñuy firi laa ilaha illallah ci wolof. Kooku dilalatu tadammun la, wala boog nga ne dilalatu iltisam ci ñi nga xamante ne ñoo jàng li nga xam ne moom mooy mantiq. Barakallahu fikum. Alhamdulillah. Kon ñoom dañuy faral di wax, loolu bokk ci seeni lënt-lënt, ñu ne da ngeen di weddi xam Yàlla. Xam Yàlla moom mënu leen ko fee jëlee, da ngeen di weddi xam Yàlla. Ñun weddi wuñu xam borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ab jullit da ko war a xam, waaye li ñu weddi mooy xam Yàlla ci yoon woo xamante ne bokkul ak yoon wi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Ndax ku bëgg a xam Yàlla te jaaroo ca yoon wa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd woon ngir xam borom bi, te mooy xam ko ci laaya yi nga xamante ne mooy al ayatu shar'iyya, te mooy bu njëkk bi mooy nga xam ko ci alquran ji yonent bi doon leeral ci sunna. Ñaareel bi mooy nga xam Yàlla ci al ayatul kawniya, mooy mbindee fi borom bi tabaraka wa taala yi mu bind yu mag yu xereñ, yoo xam ne boo ci xoolee xam ne Yàlla ku xereñ la, ku am kàttan la, te moom mi bind mbindeef yii te keneen ku dul moom bind ko, kon moom moo yeyoo jaamu, keneen ku dul moom yeyoowul ñu jaamu ko. Kon ci ñaar yii la ñuy xamee Yàlla subhanahu wa taala. Kon ku bëgg a xam Yàlla noonu nga koy xamee. Kon ñun xam Yàlla ci façon bi nga xam ne da ngay dugg ci néeg bu lëndëm, wala ñu jox la ay baat nga di ko wax nangami yoon, wax ko ba yàgg nga tëb fëgg sab dënn ne man maay borom bi tabaraka wa taala, loolu googu xam Yàlla lañu ne loolu moom dañ koy bañ. Ñun sax bañuñu ko, waaye sharia moo ko nanguwul. Wala xam Yàlla mooy nga dem ba yegg ci foo xamante ne loo gis lu mu mën a doon loola Yàlla la, nga xam ne mbindeef amatul, nga xam ne Yàlla rek moo fi ne, Yàlla rek moom ngay gis, Yàlla rek moom li feeñ ak li nëbbu lépp Yàlla la. Du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñu noonu Yàlla, alquranul karim jàngalewuñu noonu Yàlla. Kon xam Yàlla subhanahu wa taala faw nit ki dellu ca fañ koy xamee, mu xam ko xam gu wér. Bu ko defee xam gu wér googu lu muy jur mooy mu wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi muy def. Waaye xam Yàlla gee nga xamante ne wérul, nga xam ne nañ ko xamee bokkul ak ni yonent bi rëdd, lu muy jur mooy nit ki fëgg dënnam ne man maay Yàlla, loolu lay jur benn. Ñaareel bi mooy lu nit ki gis jàpp ne loola Yàlla la, nga xam ne dootu teqale diggante mbindeef ak aji bind ji muy Yàlla, dootu leen tàqale, lépp Yàlla la. Ñaar. Ñetteel bi mooy lu muy jur mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala gu mag, ndax bal sax dem ba mën naa génne nit ki sax ci diine. Ndax am na ñoo xamante ne ci ñoom ñu mag ña dañuy dem ba naan waa man est-ce que sax war na maa jaamu Yàlla, ndax man miy jaamu Yàlla laa, ki may jaamu Yàlla la. Kon naka lay def dem ba yegg foofu? Ndax jàpp na ni moom Yàlla la, jàpp na ni lu mu gis Yàlla la. Mu ne kon man lu tax may taxaw kon di jaamu Yàlla? Kon kooku wàcc na yoonu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu yàgg. Moo tax kenn ci seen kàngam ya gën a mag jàkkaarloo woon naag ab xaj, ngeen baal ñu ci kàddu gi, ab dawkat. Bi mu jàkkaarloog xaj bi mu ne alkalbu rabbun war rabbu kalbun, la ilaha illa allah, taala allahu amma yaquluuna uluwan kabira. Bi mu jàkkaarloog xaj bi mu ne xaj bi Yàlla la, Yàlla ab xaj la. Mbokk yi, ngeen jéggal ñu ci kàddu gi, waaye li tax ñu tudd loolu firi ko mooy wane ñoom fi ñu yegg ci ak sori yoonu Yàlla, sori yoon wi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Wallahu almustaan. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Kon gis ngeen loolu lim mën a jur ci ak sori yoonu lislaam, sori diine Yàlla ji, wuuteeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa rëy. Mooy xam Yàlla ci façon boo xamante ne bokkul ak bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Bokk na ci li muy jur mooy lu mel ne li ñu déggoon te wax ko démb, mooy nit dem ba taxaw ne man damay, ngeen baal ñu sax ci nettaliwaat gi, waaw, ñu ne ko boo mu nit ñemee ci taxaw wax ni bu ngeen xamul Yàlla ñun xam nañ Yàlla, wala boog bu ngeen gisul Yàlla ñun gis nañ Yàlla, te dañuy taxaw poñe ko yónni ko ca bitig ba mu jëndal ñu tàngal, bu bañee ñu duma ko. Mbokki jullit yi, xam Yàlla ci façon boo xamante ne bokkul ak bi Sayyiduna Muhammad rëdd, xam Yàlla ci yoon wi nga xamante ne moom la ñii di woote, lii lay jur, mooy doyadal Yàlla, doyadal gu toll nii. Subhanahu wa taala amma yaquluuna uluwan kabira, taala allahu amma yushrikun, wallahu almustaan. Kon mbir mi lii lay jur, mooy da ngay dem ba kon da ngay def Yàlla sa moroom, ndax bu fekkente ne dem nga ba nit ki di wax ne moom mooy Yàlla, bu boobaa doyadal borom bi tabaraka wa taala mënul weesu foofu. Te Yàlla ni laysa ka mithlihi shay'un wa huwa samiu albasir. Kooku bokk na ci seeni lënt-lënt. Laysa ka mithlihi shay mooy Yàlla dara nuroowul ak moom, kon amul mbindeef mu nuroog Yàlla. Ñoom ñu taxaw ne ñoom ay Yàlla lañ, mbindeef yi ngay gis nii yépp, oto yeeg leneen lu dul moom, loo gis ci àdduna bi ñu ne loola Yàlla la, te Yàlla ni dara nuroowul ak moom. Wa huwa samiu albasir, ñu daan ne ah, Yàlla nee na la moom day dégg day gis, te yow Yàlla nee na nit day dégg day gis. Kon kiy dégg di gis Yàlla, kiy dégg di gis mbindeef. Mbokk yi, ak réer munta weesu lii. Mbindeef miy dégg di gis, ab déggam dafa am fu mu yem, ab gisam dafa am fu mu yem. Yàlla subhanahu wa taala ab déggam amul dara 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 loo xamante ne dana ko wump lu ñuy dégg, dafa matale. Kon mbindeef dafa am, Yàlla dafa am, waaye ndax amuk Yàlla ak amuk mbindeef ñoo yem? Amuk Yàlla ak amuk mbindeef yemuñu. Mbindeef dafa am jëmm, Yàlla subhanahu wa taala dafa am jëmm. Waaw, ndax jëmmi Yàlla ak jëmmi mbindeef ñoo yem? Te pourtant ku ne am na jëmm, comme sànqleñ wi ni mu amee jëmm, nag am jëmm, waaye ndax jëmmi sànqleñ moom ak jëmmi nag ñoo yem? Bu dee mbindeef yi sax seeni jëmm dafa wuute, as ceeg jëmmi Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne nuroowul ak dara, melul ne leen, laysa ka mithlihi shay. Kon Yàlla bi mu sa bi dafa njëkk a dàq lu nuroog moom, ba pare saxal ne dana dégg dana gis. Kon da ngay gis ne ak déggam akuk gisam nuroowul ak dégg ak gisug mbindeef, comme ni jëmmam wuuteeg jëmmi mbindeef, comme ni ak amam wuuteeg amuk mbindeef. Kon loolu mooy xam Yàlla. Alquran lii la jàngale, nii la ñuy xame Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la jàngalee ngir ñu xame ko borom bi tabaraka wa taala, ndax alquran la doon jàngale. Amma wax ne maanaam mbindeef ak aji bind ji lépp Yàlla lañ, loolu ñaa doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon xeex ak ñoom ngir weddi gu ñu weddi Yàlla, ñooña de musuñoo wax lu mel noonu. Ñooña moom xamoon nañ ne Yàlla moo bind, mooy wërsëgal, nuroowul ak jaam ñi, Waaye dañ daan jaamu seen yàlla yooyu ngir mu jegeel leen Yàlla. Yonent bi di xeex ak ñoom ca bokkaale googa. Waaye ñoom fii ñiy woote xam Yàlla fii ñu yegg, ñooña yegguñu fa woon. Kon ku bëgg a xam Yàlla subhanahu wa taala xam gu wér, faaw nga jaar ci yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rëdd. Seeni lënt-lënt bari na, waaye dañ ciy tànn yenn rek di ko leeral, ndaxte am na yoo xamante ne moom daanaka ay wax la yoo xam ne dégg ko dong doy na sëkk nga xam ne loola du wax ju jub, du wax ju wér. Wallahu almustaan.
Alhamdulillah. Ba léegi ñu continuer di leeral yenn ci lënt lënt yoo xamante ne ñoom dañ ciy faral di tàbbi ci buntu boobu mooy xamante ne mooy xam borom bi tabaraka wa taala. Dañ naan la boo bëggee xam Yàlla da ngay ñëw tarbiyawu nangami fan wala nangami nangam, bu ko defee ñu wan la Yàlla nga gis ko teg ci sa bët. Loolu sax dafa bokk ci seeni contradiction, ndaxte ñoom léeg-léeg dañ naan la dañuy fëgg seen dënn ne man maay Yàlla. Waaw, ki nga jàkkaar lool nga xam ne da nga ko war a xamal Yàlla, yow jàpp nga ni moom Yàlla la aussi, ba pare ñu ne la ñëwal ma wan la Yàlla. Loolu contradiction mënta weesu loolu. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy dañ naan gis borom bi tabaraka wa taala ci boppam, gis jëmmi Yàlla subhanahu wa taala fii ci àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq ne loolu du am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni innakum lan taraw rabbakum xatta tamuutu, du ngeen gis Yàlla mukk te deewu leen, du ngeen gis Yàlla mukk te deewu leen. Kon Yàlla subhanahu wa taala ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmi waxam, war ngaa gëm ne kon fii ci àdduna kenn du ko fi gis. Kon képp koo xamante ne nee na la gis naa Yàlla fii ci àdduna, taxawal dogu dogu gu dogu ne ko la nga gis wala ka nga gis du Yàlla subhanahu wa taala. Lu tax? Ndax say wax yow muccul ci njuumte, te waxi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mucc na ci njuumte, lu mu wax dëgg la, te moo ne duñ gis Yàlla te deewuñu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam jooju amul exception. Ku am exception ci ay waxam ne am na ñu mën a gis Yàlla, yonent bi génnee leen ci, mu boobaa nañu ko andil, te loolu amul. Kon gis borom bi tabaraka wa taala ci jëmmam fii ci àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq ne du am, ëllëg àllaaxira lay amee. Loola waxoon nañ ci wax joo xamante ne ju jiitu la. Kon wax ne gis naa Yàlla fii ci àdduna, opposé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munu ko weesu. Yonent bi wax jaar nii, nga wax jaar nale, wuuteeg ay waxam, loola munu koo weesu. Te loolu ab julit waru koo def, yellul ci ab julit muy def noonu. Kon boobu mooy bi nga xamante ne moom lañ ci bëggoon a dolli. Bokk na ci lënt-lënt yi nga xamante ne moom la ñuy wax ngir saxal pas-pas boobu nga xamante ne mooy lépp Yàlla la, lu di gis ci kaw suuf Yàlla la. Mooy dañ naan Yàlla nee na huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal batin. Du ma ñëw ci wax gi nga xamante ne moom la ñuy wax ne turu Yàlla yépp ci ñeenti tur yooyu lay dellu, loolu njuumte la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa saxalal Yàlla 99 tur ak juróom-ñeent. Te loolu mu ko saxalal 90 tur ak juróom-ñeent, dafa am benn particularité bu mu ca wax, mu ne képp ku ko peeg da ngay dugg aljanna. Képp ku ko peeg da ngay dugg aljanna. 90 tur yooyu ak juróom-ñeent du caagante ne mooy turi Yàlla yi rek, yi Yàlla rek am, déedéet, mooy turi Yàlla yi nga xamante ne ñëw na ci alquran ak sunna. 90 tur ak juróom-ñeent am na. Te yooyu particularité bi mu am bi ko yonent bi saxalal mooy ku ko peeg da ngay dem aljanna. Peeg gi nag mooy nga peeg lim bi, peeg li muy firi, waaye nga jëfe ko, nga jëfe ko, loolu lay firi. Loolu ku ko def da ngay dugg aljanna. Naka lees koy jëfee mooy nit ki comme que xam na ni Yàlla xam na lépp, mu ne ah kon kët man comme que lu ma def wala lu ma wax Yàlla xam na ko, kon du ma def lu dul lu neex Yàlla, du ma wax lu dul lu neex Yàlla. Noonu lañ koy jëfee.
Yàlla lu ma wax mu dégg ma, kon lu muy génnee sama làmmiñ wi dafa war a nekk lu ko neex. Kooku lu muy jural jaam bi mooy fuglu Yàlla, di ko bàyyi xel. Comme que Yàlla subhanahu wa taala mooy boroom wërsëg, ah kon bu may sàkku wërsëg naa ko sàkku ci moom, te it naa ko sàkku ci nim ko neexe, ndax lu dul loolu daf maa jekku. Qawi, shadidul iqaab, yooyu yépp tur yooyu yépp nit ki di ko bàyyi xel ne comme que Yàlla dafa tar mbugal, kon luy tax mu mbugal ma duma ko def. Noonu la ñuy jëfee turi borom bi tabaraka wa taala. Kon yonent bi loolu la wax ci 90 tur yooyu ak juróom-ñeent, mu ne ku ko peeg dugg aljanna. Ci façon bii ñu wax nag ci lañ koy peegee, ginnaaw bi nga xamee lim bi, ginnaaw bi nga xamee tur yooyu, xam li muy firi, nga jëfe ko. Li tax ñu ne Yàlla subhanahu wa taala amul yooyu tur rek, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wax ju leer ci xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne jàq na, ci xadis boo xamante ne mooy xadis bi nga xam ne ku jàq pour dindi njàqare loolu, mu ne boo waxee ay baat Yàlla dindi njàqare la. Bi muy wax baat yooyu nga xamante ne moom la nit ki di wax bu jàqee ngir Yàlla teggi aw njàqareem, daf caa bokk ni, daf caa boole ni asaluka bi kulli ismin huwa lak, yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci wépp tur woo xam ne am nga ko, sammayta bihi nafsak, tur woo xamante ne yaa ko tudde sa bopp, aw anzaltahu fi kitaabik, wala nga wàccee ko ci sa téere muy alquran, aw allamtahu ahadan min xalqik, wala tur woowu nga xamal ko kenn ci sa jaam ñi, aw istatharta bihi fi ilmi alxaybi indak, wala tur woo xam ne sax xamaloo ko kenn, danga koo téye ci sa xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xamu kumpa bi wump ñépp. Façon tur yooyu yépp maa ngi la ci ñaan an taj'ala alquran alazima rabia qulubina ila axirihi, daal di ñaan la muy ñaan. Foofu li ñu fi bëgg a wax mooy kon ndekete am na turi Yàlla yoo xamante ne nit ñi xamuñu ko, Yàlla xamalu ko kenn sax faf. Kon ku bëgg a wax ne turi Yàlla yépp Yàllaa ngi ko dëxëñ ci ñeenti tur, bu boobaa yaa ngi juum. Lu tax? Mooy loolu ñu wax noonu ci ay firnde. Ñaareel bi mooy turi borom bi tabaraka wa taala tawqiifi la, bi maana daganul ci ab jullit muy wax lenn ci turi Yàlla yi wala melokaani Yàlla yi lu dul ne la muy wax mi ngi wéeru ci texte bu wér bu tukkee ci alquran ak sunna. Te ana fan la ñuy gisee ci alquran ak sunna Yàlla ni sama tur yépp mi ngi dellu ci ñeent, wala yonent bi ne turi Yàlla yépp mi ngi dellu ci ñeent, lu dul ne xelum doomu aadama képp ci la tege, te turi Yàlla yi kenn du ci waxee ak xel. Barakallahu fiikum. Salaamaaleykum. Bismillah, alhamdulillah. Ñu ngi delluwaat di sant borom bi tabaraka wa taala, di wax ni kon turi Yàlla subhanahu wa taala kenn waru cee wax ak xel, waaye loo ciy wax dafa war a fekk mu am firnde luy tukkee ci alquran ak sunna. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne asmaullahi taala gayru maxsuratin bi adad, turi Yàlla yi kenn mënu koo tënk ci ab lim. Ndax turi Yàlla yi yonent bi wax sax ci xadis boobu ne Yàlla am na 99 tur yoo xamante ne ku ko peeg dem aljanna. 99 yooyu du caagante ne ci la tur Yàlla yi yem, waaye daf cee wax ne 99 yooyu ku ko peeg dem aljanna. Mi ngi mel na nga ni am naa 100 dërëm yoo xam ne dama koy sarxe. Loolu tekkiwul ne 100 dërëm dong nga am, waaye 100 dërëm yi nga am pour sarxe ko moom 100 la, waaye mën naa am denc nga leneen loo xamante ne moo ëpp loolu. Tur Yàlla yi noonu la mel. Lii wane ni denc na leneen lu ëpp loolu, yoo xam ne am na sax yoo xam ne jaam ñi xamuñu ko, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ngir ne lu ñuy wax ci tur Yàlla yi faaw ñu am ci texte. Yonent bi nee na maa ngi lay ñaan ci sa tur yi nga xamante ne sax xamaloo ko kenn, danga koo ndar gejjoo ci sa xam-xam bi nga xam ne mooy xamu kumpa bi, kenn xamu ko ku dul yow Yàlla. Loolu mooy wane ne am na tur Yàlla yoo xamante ne nit ñi sax xamuñu ko. Amma ñeenti tur Yàlla yooyu nga xamante ne mooy al awwal, al axir, al zahir, al batin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firil boppam. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy wax ne loo gis Yàlla la, dañ ciy sukkandiku pour wane ne Yàlla subhanahu wa taala mooy ki jiitu, mooy al awwal. Al awwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firil boppam ne Anta al awwalu fa laysa qablaka shay. Yow Yàlla subhanahu wa taala yaay ki jiitu, dara njëkku la fi, dara njëkku la fi. Wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Yow Yàlla subhanahu wa taala yaay ki mujj, dara féetewu la gannaaw, dara du ñëw sa gannaaw. Wa anta alzahiru fa laysa fawqaka shay. Yow Yàlla subhanahu wa taala yaay ki feeñ, amul dara lu la féete kaw. Baat boobu nga xam ne mooy al-zahir, mooy yaay ki feeñ, dara féetewu la kaw, ñoom foofu la ñuy sukkandikoo ci ne kon loo gis Yàlla la. Moo tax dañ naan la anta zahir mooy li ngeen di gis. Déedéet, bu doon anta zahir mooy li ngeen di gis, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ne innakum lan taraw rabbakum xatta tamuutu, du ngeen gis Yàlla seen boroom te faatuwu leen. Yow boo ñëwee fi ne al-zahir mooy li ngeen di gis, yow mooy li feeñ li ngeen di gis. Déedéet, li feeñ li ñuy gis du Yàlla, ndax yonent bee ne duñ gis Yàlla te faatuwuñ. Mbokk yi, ku bëgg a xam Yàlla faaw nga dellu ci alquran ak sunna. Alquran ak sunna firil la ko. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañ ci bëggoon yokk. Bari na ay njuumte yoo xamante ne moo nekk ci seen lënt-lënt yooyu. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Amma waxu mbokk mi nga xamante ne moom la doon wax, waxam yu baree bari yooyu daanaka jarul ñu ci yàq temps bu bari, ndaxte yépp ay wax la yoo xamante ne boo ko déggee rek doy na sëkk nga xam ne loola du wax ju wér ju tegu ci xam-xam. Ndax wax dëgg Yàlla amul lenn loo xamante ne waxe na ko fi ci xam-xam. Ba tax na kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu gindi ñu te gindi ko, gindi mboolem jullit ñi. Waaye wax yu rëy yi nga xamante ne wax na ko ci àqi borom bi tabaraka wa taala, war na koo tuub balaa faatu, balaa génn àdduna, ndax loolu moom day génnee nit ci diine. Maanaam wax ni Yàlla damay jaar ak moom fenn fi, toroxal ko, doyadal ko, mel ne Yàlla sa moroom la, loolu day génnee nit ci diine. Loolu képp koo xamante ne tàbbi na ci daa war a yeesalaat ak tuubam, tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala balaa faatu. Lu ko mooy lu rëy rëy mi ngi koy xaar. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Wallahu almustaan. Alhamdulillah, mbokk yi ñu ngi dellu di sant Yàlla subhanahu wa taala. Fi ñu bëgg a jeexale rek mooy dañoo bëgg a dénk sunu mbokki jullit ne borom bi tabaraka wa taala ku ko bëgg a xam faw nga dellu ca alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga xam Yàlla. Waaye xam Yàlla subhanahu wa taala li muy jur mooy wéetal ko ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, ginnaaw bi nga xamee ne moo wéet ci ay jëfam, li muy def kenn defu ko, ci bind ak ci wërsëgal ak ci rey ak dekkal ak yor mbiri jaam ñi. Waaye wéetal ko ci ay turam ak melokaanam yi làmboo ay melokaan yu kawe yu mat, ci déggam bu matale ba, xereñam ga, kattanam gu mat ga, mbugalam mu tarma, buur nguuram gu matale gi, moo moom lépp, mooy boroom ñépp, dañ kumpa, dara du ko wump, nekk ku dënniirlu, ki yërëm jaam ñépp, di yërëm ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla yërmande gu ñu jagoo. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne ñépp moom la ñuy jublu ci seeni aajo, xéewal yépp ci loxoom la ne, xam ko ci melokaanam yooyu, wéetal ko ca ne kenn melul ne moom ca yooya melokaan, waaye wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yu jaam ñi di def, ñu bañ ko cee boole kenn, bañ ko cee booleeg lenn. Mbokk yi, nii la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ngir ñu xame ko Yàlla. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñu lu ñu gis ci mbindeef ñu jàpp ne loola Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñu nit ki fëgg ab dënnam ne man maay Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñu nit ki bu pour mu xam Yàlla day am baat yoo xamante ne moom lay tudd, yoo xam ne du xam lu muy firi, mu dem ba tàggookum xelam di wax ci àq Yàlla loo xamante ne ku ko dégg dar sa gémmiñ. Ana kan moo ñeme ci saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Taxaw fëggub dënnam ne man maa Yàlla. Ñoom day ay jaam lañ woon yu lot ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waa ji taxawee ci kanamam ne ko maa shaa allahu wa shi'ta, dane ko bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mer ne ko ajaaltani lillahi niddan, ndax danga may def moroomu Yàlla? Waxal bu soobee Yàlla dong. Am ñoo xamante ne moom waxuma la def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moroomu Yàlla, waaye ñoom ci seen bopp dañuy woote ne Yàlla lañ. Bal lu ñu gis dañuy jàpp ne loola Yàlla la. Bal dañuy melal Yàlla melokaan yoo xamante ne ku ko dégg ta dar sa gémmiñ. Mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaluñu lii. Am na ñoo xam ne weesu nañ foofu, duñ ne sax bu soobee Yàlla ak yonent bi, waaye dañ naan bu soobee diw. Kon nga gis ne mbokk yi, faw ñu dellu ca jàngukaay ba, fa ndox ma di balle, nga xam ne ndox mu sell lay doon. Balluwaayu sharia moom mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dégg ko comme na ko gaañu baax ña dégge woon, mooy saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom bu ñu déggoon ku wax wax ju mel ne ñenn ci ñi askanoo ci lislaam wax, bu boobaa benn ñu rey leen wala ñu rey leen rek, waaye loola ñoom mënuñu koo dégg, daawuñu ko fekkee. Kon ñun ñëpp nañu delloo si suñuy xel, te bu ñu bëggee xam dara ci Yàlla nañu dellu ci alquran ak sunna, dellu ci ñi xam alquran ak sunna. Yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul fat nit ne ko fatul fii, bul julli ji julli juróom, toogal nangami fan di tudd ay baat sàngam ngir nga xam Yàlla. Yoon woowu kenn du ko xamee Yàlla. Yoon woowu loo ci xam seytaane nga xam, waaye du Yàlla. Yoon woowu loo ci gis xamal ne seytaane nga gis, waaye du Yàlla abadan. Képp ku ne gis naa Yàlla, taxawal dogu ne ko la nga gis du Yàlla, kon seytaane la. Waaye Yàlla moom yonent bi moo wax ne kenn du ko gis fii ci àdduna. Kon mbokki jullit yi, Yàlla binduñu ñu fii ci àdduna ñu ñëw fi ngir ñu gis ko. Loolu sharia moo dogal ne duñ ko fi gis fii ci àdduna, ndax yonent bee ko wax. Waaye li tax mu indi ñu fii ci àdduna mooy ngir ñu jaamu ko te wéetal ko ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def. Moo tax ñu bari ci ñoom waxoon nañ ko, dañ naan la yéen dem leen di julli jee ka def ya ngeen di def, ñun ñu toog fii te ñoo leen di ëpp tuyaaba, ndax ñun yegg nañ ci xam Yàlla ak wéetal ko ci façon biñ koy wéetale ñoom, ci loo xamante ne mën nañoo bàyyi jaamu Yàlla yi te yéen ñiy jaamu Yàlla ñoo leen di ëpp tuyaaba. Loolu am na, duñ ne kenn ak kenn moo koy def, waaye loolu lu am la. Te suñu laajoon ay firnde ñu wax leen firnde fa mu ne, xamees na ko, bind nañ ko ci téere yi, xam nañ ko bu baax a baax. Kon loolu du xam Yàlla, du yoon wi nga xam ne moom la yonent bi jàngale ngir ñu xamee ci borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi Yàlla dani ko faalam annahu laa ilaha illa allah, xamal ne lii mbir tey mbir daal mooy amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul Yàlla subhanahu wa taala. Voilà, ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu li mu war a njëkk a xam, li jaam bi war a njëkk a xam it moom mi nga xam ne moo nekk ci xeetu yonent bi, mooy mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala ci ay melokaanam, ci jëmmam, ci ay jëfam, li muy def ak ni mel kenn melul noonu. Kon moom moomu mooy buur bi yeyoo jaamu, ndax nguuram gi moo matale, te ku sa nguur matale yow yaa yeyoo ñu jaamu la, waaye ku amul nguur wala sa nguur matalewul yeyoo ngir ñu jaamu la. Loolu la Yàlla wax ne yonent bi njëkk koo xam. Boo ko xamee kon doo jël benn xeetu jaamu Yàlla di ko jox keneen wala nga koy jox leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moom dong moo ko yeyoo. Kon lii bu ko jaam bi xamee, moom moo war a jiitu laata muy jëf, laata muy wax. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, may ñu ak dégg ci diine, ndax ku Yàlla namm ci yow aw yiw dalay mayuk dégg ci diine. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, mbokk yi ñu ngi dellu di sant Yàlla subhanahu wa taala. Fi ñu bëgg a jeexale rek mooy dañoo bëgg a dénk sunu mbokki jullit ne borom bi tabaraka wa taala ku ko bëgg a xam faw nga dellu ca alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga xam Yàlla. Waaye xam Yàlla subhanahu wa taala li muy jur mooy wéetal ko ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, ginnaaw bi nga xamee ne moo wéet ci ay jëfam, li muy def kenn defu ko ci bind, Ak ci wërsëgal ak ci rey ak dekkal ak yor mbiri jaam ñi, waaye wéetal ko ci ay turam ak melokaanam yi làmboo ay melokaan yu kawe yu mat, ci déggam bu matale ba, xereñam ga, kattanam gu mat ga, mbugalam mu tarma, buur nguuram gu matale gi, moo moom lépp, mooy boroom ñépp, dañ kumpa, dara du ko wump, nekk ku dënniirlu, ki yërëm jaam ñépp, di yërëm ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla yërmande gu ñu jagoo. Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne ñépp moom la ñuy jublu ci seeni aajo, xéewal yépp ci loxoom la ne, xam ko ci melokaanam yooyu, wéetal ko ca ne kenn melul ne moom ca yooya melokaan, waaye wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yu jaam ñi di def, ñu bañ ko cee boole kenn, bañ ko cee booleeg lenn. Mbokk yi, nii la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ngir ñu xamee ko Yàlla. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñu lu ñu gis ci mbindeef ñu jàpp ne loola Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñu nit ki fëgg ab dënnam ne man maay Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaluñu nit ki bu pour mu xam Yàlla day am baat yoo xamante ne moom lay tudd, yoo xam ne du xam lu muy firi, mu dem ba tàggookum xelam di wax ci àq Yàlla loo xamante ne ku ko dégg dar sa gémmiñ. Ana kan moo ñeme ci saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw fëggub dënnam ne man maa Yàlla? Ñoom day ay jaam lañ woon yu lot ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waa ji taxawee ci kanamam ne ko maa shaa allahu wa shi'ta, dane ko bu soobee Yàlla ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mer ne ko ajaaltani lillahi niddan, ndax danga may def moroomu Yàlla? Waxal bu soobee Yàlla dong. Am ñoo xamante ne moom waxuma la def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moroomu Yàlla, waaye ñoom ci seen bopp dañuy woote ne Yàlla lañ. Bal lu ñu gis dañuy jàpp ne loola Yàlla la. Bal dañuy melal Yàlla melokaan yoo xamante ne ku ko dégg ta dar sa gémmiñ. Mbokki jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngaluñu lii. Am na ñoo xam ne weesu nañ foofu, duñ ne sax bu soobee Yàlla ak yonent bi, waaye dañ naan bu soobee diw. Kon nga gis ne mbokk yi, faw ñu dellu ca jàngukaay ba, fa ndox ma di balle, nga xam ne ndox mu sell lay doon. Balluwaayu sharia moom mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dégg ko comme na ko gaañu baax ña dégge woon, mooy saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom bu ñu déggoon ku wax wax ju mel ne ñenn ci ñi askanoo ci lislaam wax, bu boobaa benn ñu rey leen wala ñu rey leen rek, waaye loola ñoom mënuñu koo dégg, daawuñu ko fekkee. Kon ñun ñëpp nañu delloo si suñuy xel, te bu ñu bëggee xam dara ci Yàlla nañu dellu ci alquran ak sunna, dellu ci ñi xam alquran ak sunna. Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul fat nit ne ko fatul fii, bul julli ji julli juróom, toogal nangami fan di tudd ay baat sàngam ngir nga xam Yàlla. Yoon woowu kenn du ko xamee Yàlla. Yoon woowu loo ci xam seytaane nga xam, waaye du Yàlla. Yoon woowu loo ci gis xamal ne seytaane nga gis, waaye du Yàlla abadan. Képp ku ne gis naa Yàlla, taxawal dogu ne ko la nga gis du Yàlla, kon seytaane la. Waaye Yàlla moom, yonent bi moo wax ne kenn du ko gis fii ci àdduna. Kon mbokki jullit yi, Yàlla binduñu ñu fii ci àdduna ñu ñëw fi ngir ñu gis ko. Loolu sharia moo dogal ne duñ ko fi gis fii ci àdduna, ndax yonent bee ko wax. Waaye li tax mu indi ñu fii ci àdduna mooy ngir ñu jaamu ko te wéetal ko ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def. Moo tax ñu bari ci ñoom waxoon nañ ko, dañ naan la yéen dem leen di julli jee ka def ya ngeen di def, ñun ñu toog fii te ñoo leen di ëpp tuyaaba, ndax ñun yegg nañ ci xam Yàlla ak wéetal ko ci façon biñ koy wéetale ñoom, ci loo xamante ne mën nañoo bàyyi jaamu Yàlla yi te yéen ñiy jaamu Yàlla ñoo leen di ëpp tuyaaba. Loolu am na, duñ ne kenn ak kenn moo koy def, waaye loolu lu am la. Te suñu laajoon ay firnde ñu wax leen firnde fa mu ne, xamees na ko, bind nañ ko ci téere yi, xam nañ ko bu baax a baax. Kon loolu du xam Yàlla, du yoon wi nga xam ne moom la yonent bi jàngale ngir ñu xamee ci borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi Yàlla dani ko faalam annahu laa ilaha illa allah, xamal ne lii mbir tey mbir daal mooy amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul Yàlla subhanahu wa taala.
Voilà, ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu li mu war a njëkk a xam, li jaam bi war a njëkk a xam it, moom mi nga xam ne moo nekk ci xeetu yonent bi, mooy mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala ci ay melokaanam, ci jëmmam, ci ay jëfam, li muy def ak nim mel kenn melul noonu. Kon moom moomu mooy buur bi yeyoo jaamu, ndax nguuram gi moo matale, te ku sa nguur matale yow yaa yeyoo ñu jaamu la, waaye ku amul nguur wala sa nguur matalewul yeyoo ngir ñu jaamu la. Loolu la Yàlla wax ne yonent bi njëkk koo xam. Boo ko xamee kon doo jël benn xeetu jaamu Yàlla di ko jox keneen wala nga koy jox leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne moom dong moo ko yeyoo. Kon lii bu ko jaam bi xamee, moom moo war a jiitu laata muy jëf, laata muy wax. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, may ñu ak dégg ci diine, ndax ku Yàlla namm ci yow aw yiw dalay mayuk dégg ci diine. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.